Guys, yaa xayti Moulana, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Nee naa la félicitation Kumba Gawlo. Kumba Gawlo nag dafa daal di dem kër Abdou Aziz Dabakh, këram googu nga xamante ne mooy kër yaayam. Foofu la daal di dem ngir joxe njaalam nag. Mu daal di fay yëkkati kàddu yu am solo, waaye ñu daal di fay tuur ronkoñ yu bëri. Man dama doon jooy sax bi may seetaan image yi, ndax ku xam Kumba Gawlo danga koy xam ci laabiir, oyof, baax, gën riche, bëri ay valeur, am éducation de base. Waaye mu daal di ànd ak yaayam ju baax jooju nga xamante ne yaay ji dafa am xol bu oyof, gaaw a jooy, ba nga xamante ne man dañ maa jooyloo jooyloo. Ndeysaan, li metti na tamit. Xale bu ndaw nekkoon ci àddinaam, buntu àddinaam, di liggéey, di fighting lépp pour teral ndeyam rek, ñu daal di yàq carrière am nii rek, daal di koy rey ci lu ñàkk fayda. Kenn munta wax ne lii moo tax ñu rey ko. En tout cas daal, Kumba Gawlo daal di dem seeti ko, yëkkati fa kàddu yu rafet. Kumba Gawlo, c'est une ambassadrice fii ci Sénégal, ndax nee naa la liggéey na liggéey bu am solo boo xamante ne nii war nañu ko sax daal di nommer un ministre de la culture, parce que wax dëgg fa Yàlla, il a mérité. C'est une grande dame, c'est une dame qui a des valeurs, personnalité, qui a des qualités, ba pare am personnalité, dignité, bari ay valeur. Ba pare Kumba Gawlo moo nekk nit koo xamante ne def na carrière am ba fi mu toll, kenn musu koo gis ci lu ñàkk fayda wala ay détails. En tout cas Kumba, félicitation, ñu ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Yàlla daal di lay làq fu yàq yeggul ba nga yeggali ak sa sago, parce que li la dese encore bëri na. Ñu ngi lay ñaanal jàmm ak salaam, gudd fan gu ànd ak wér, nga fekkee lépp, kenn bañ a seddatle dara ci sa ginnaaw. Ndax man tey bi ma la dégloo, man dama am gën a am cofeel ci yow, sama mbëggeel ci yow dafa gën a yokku. Waaye nu ma la doon apprécier, ni nga nekkoon sama idole, dafa gën a yokku vraiment, parce que nag bëri nga ay valeur lool te nit ku baax nga. Ndax nit ku baax rek mooy wax ci nit lu baax. Nee naa la nit ku baax rek mooy gis ay valeuru nit, taxaw di ko wax. Bu la neexoon nga ne Aziz sa employé rek la woon, dafa doon liggéey ak yow, waaye malgré que ça da nga dem ba kër yaayam, bàyyi sa yitte yépp, Xadi wuyul, bàyyi sa yitte yépp. Te malgré que loolu, wax dëgg fa Yàlla, yaa ngi woon ci ay tournée yu am solo, mais da nga bàyyi lépp, daal di ñibbisi ànd ak sa yaay ju bari bari valeur gi. Yow ku gis ni nga mel, dara duñu bett ci yow, parce que wax dëgg fa yaay Yàlla, sa yaay dafa am ay valeur ba nga xam ne kenn munta gis ay. Man mama jaaga rek laa koy xoolee, yaayu Waali, parce que nekk na nit koo xamante ne nit ku yiw la, nit ku baax, nit ku njaboote ñëpp, nit koo xam ne yow la jur mais dafa boole ñëpp daal di leen njaboote, nit koo xam ne buy wax da ngay gis émotion ci moom, nit koo xam ne amul daraay ñàkk fayda, nit ku am diine, nit ku am diine l'islam la yaayu Kumba Gawlo am, sol ko ci, def ko ci Kumba ba Kumba am ay valeur. Kumba buy wax sa yaram day daw tellement que elle parle bien, elle a une super, vraiment, elle a un grand cœur. Kumba nit ku baax la. Nañu jéem a jël Kumba Gawlo, wax dëgg fa Yàlla, mu am lu mu représenté ci Sénégal, soit mu jël ñu nommé ko ministre de la culture, parce que mën na ko, am na capacité bi te jàngam yegg na foofu. Ndax ku xam Kumba xam ne dafa jàng ba am ay lijaasa. Kumba buy wax day pinge ay cëram, di wax ci respect ak réciproque. Kumba buy wax da ngay gis ne que kii, wax dëgg fa Yàlla, nit ku Yàlla baaxal la ci lu baax. En tout cas ñu ngi lay félicité, di ñaan Abdou Aziz fi nga xamante ne foofu la jëm, yal na rëccu rek lan la doon def ci àddina bi, ndax àddina bii ñu nekk danga fiy nekk di fi dund, duñ la yéene jàmm, duñ la bëgg, duñ la yéene salaam, duñu bëgg lu dul sa défaite. Crise de jalousie jàpp nit ñi ba nga xamante ne dañuy yaakaar ne nit ñaa ngi àddina ak li ci biiram, te nit ñi yoruñu dara, dañuy taqalaatu. Ndax yow koo xamante ne ni, wax dëgg fa Yàlla, xale la woon boo xamante ne chorégraphie boo gis ñu ne la Aziz Dabala moo ko def, sa yaram day daw sax. Wax dëgg fa Yàlla, chorégraphie boo gis ñu ne la chorégraphie bi Aziz Dabala moo ko doon def, non, sa yaram day daw. Da nga naan mais nit ki xejoon na ci àddina bi tamit, munoon nañ ko fi bàyyi. Wax dëgg fa Yàlla, moo tax bu ma gisee ay nit génn naan Bàyyi nañu Nabou Leye ak mel ni yow nit ñi dañoo fekk ay xar wala yow xar sax wala ginaar, bu ñu la fekkee nga rey ko sax te reyoo ko ci anam bu rafet sax, dañ la war a jàpp. Waxatuma laa koo xamante ne doomu aadama njaay la, Yàlla sàkk ko indi ko ci àddina, Yàlla ne man rek maa am droit di rey parce que man maa bind. Yow nga fekk jaamu Yàlla boobu defu la dara ak lu mu la munti def, yoon am na pour àtte. Yow nga fekk ko rey ko, rey ko nii. Man bu may xool yaayam damay jooy parce que yaay ji mag la. En tout cas ñi def lii, yal na leen Yàlla nit ba ñu xam ne reyuñu ginaar yi, reyuñu mbote, reyuñu xar te reyuñu béy. Te ginaar sax boo ko jëlee rek rey ko rey bu dul yoon sax, dañ la war a teg ci yoon. Waxatuma laa nit ku yor bakken di noyyi di dund, amoon société, créé woon employé di liggéey tamit. En tout cas man maa ngi ñaan Yàlla ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, Yàlla na leeral ñi def lii, parce que Yàlla rek moo ñu mën a leeralal ñi def lii. Yàlla na leeral ñi def lii parce que Yàlla rek moo ñu mën a leeralal ñi def lii. Mais encore une fois, félicitations Coumba Gawlo. Wax dëgg fa Yàlla, tu es une grande dame, tu as des valeurs, am nga ay valeurs ba pare, tu chantes bien Coumba, tu es super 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 bien, tu as une voix mélodieuse. Et ala kama sala naxra atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci ñi nga xamante ne pendant que ñu ngi wax ci deewu Aziz Dabala bi ak ñan ñoo ko rey di régler problème boobu sotteegul. Ñi nekk ci internet bi jokkor maajoor jokkor leen am njaay indi Jóob yaa ma ne Maane la Zal Mbay, Maam Njaay Savon ak Fanta Mbuub. Zal Mbaye nga tàllaay fa moom di wax ay bal. Maam Njaay Savon moom nee na ku ñëw këram nga fëgg, ah, du la ubbil, ku koy seet na nga ko fekk ci liggéeyukaayam. Elle a parfaitement raison parce que on est dans un monde dangereux. Dañ nekk ci monde boo xamante ne ni dafa danse. Ku ci nekk ku lay seet na la fekk sa bérébu liggéeyukaay ba nga xamante ne nit ñaa ngi fa. Waaye benn heure bi ngay ñëw di fëgg kër jàmbur, man je suis bien d'accord avec Mame Ndiaye. Franchement man moom je suis bien d'accord avec toi. Bu leen bàyyeeti benn nit di ñëw seen kër, ah, di leen fa seet si. Nañ leen di fekk seen bërëbu liggéeyukaay, ndax ñun xàmmeetuñu ñi baax ak ñi bon. Gannaaw nag xàmmeetuñu ñi baax ak ñi bon, dañuy méfier wu vraiment, dañuy def très attention, dañuy méfier wu, dañuy méfier wu, dañuy def très attention parce que nag léegi dëkk bi dañoo nekk ci dëkk boo xamante ne ni munoo ràññee ñi la bëgg ak ñi la bañ parce que ñëpp lay reetaan. Maam Ndiaye génn na, nee na dafa am ku ñëwoon di fëgg këram, mu ne ko duma la ubbil, demal nga ñibbi ba suba nga fekk ma sama bureau fi may liggéeyee. Nee na nit ka taxaw di jooy di xiixat pour Maam Ndiaye ubbil ko. Xam nga nit ñi léegi baaxatuñu, da ngeen a bon, soxor, iñaan, iñañati, da ngeen di kompaloo ay nit te kenn du ci xam dara. Seen capacité mbonte foo ko natt weesu na ko. Je pèse bien mes mots. Man moom wax dëgg fa Yàlla, ku ñëw sama kër di fëgg du ma la ubbil. Boo ma soxlaa fekk ma fii ci lagin bi, waaye sama kër moom ab baana gasi. Man déjà sax man kenn daawu ma seet si. Man moom may nit boo xam ne man kenn du ma seet si parce que man aw ma temps, man aw ma temps bu may toog nit di ma seet si. Man sama temps yëpp maa ngi ko focus ci sama liggéey. Guddi laay wàcce, bu ma wàccee damay sonn, sangu, tëdd, noppalu. Yéen ñi yor seen ab liggéey nag, yéen laay wax, jël leen seen ab liggéey ngeen def ko xarit. Jël leen seen liggéey def ko xarit de. Nit ñi dañoo foo ni phobie, phobie sax ñoo ko raw. Maam Ndiaye Savon nag ku ko xam xam ko ci bëri wax, waaye malgré nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan Maria Sin may sa bige Maria Sin Mar. Ñu ngi ko gis mu ngay lonkanteeg ay kën di saafante di nuyoo wante. Ay kën dangaa ñëwaat ci ñun faramaareen yi, dangaa gis na ñun temps yi dañoo xew, am nañu capacité, mun nañoo woy te léegi màgg nañu. Ah, nga ñëw seet si ñu. Ah, waa Yàlla baax na. Ku xam Waly de xam ko ci fulla ak fayda ak personnalité ak dignité. Waly ñëwoon na ci yow ne pour ngeen def featuring, nga ne Waly na dem jàngi woy. Du yaa ko waxoon mu dem jàngi woy. Waa léegi nag comme moom dafa am fulla ak fayda, am ay valeur, am éducation de base, ba nga ko waxee loolu daa am fullaam ak faydaam, dem jàngi ji woy ba tey mu créer société. Ay kan Waly nekkatul Waly bi woon de, déedéet. Waly bii ak Waly ba woon wute na de. Waly dafa liggéey léegi ba prouvé. Comme nag yow dafa ñëwoon ci yow boobu mu ngi doog a door. Xam nga booy doog a door nekk ci musique, ndeysaan, dangay datti datti rek, nit ñi di la datt dattee. Boo ñàkkee fayda nag, ñu lay datti dattee, di la diri, di la yóbbu fu ne, di la ñàkkal fayda, di la ñàkkal personnalité. Waaye comme yaa xayti mulaana, comme Mariasine may si biige, Mariasine Mar, dañoo def ci moom ay valeur, ay culture, def ci moom éducation de base. Moom ba mu xamee ne Sénégal nii lay doxee, dafa daa di dem xoola jël ay motuwaayam, jàng musique ba mu ba mën ko, créer employé. Yaa ngi dégg Faramareen musique, te léegi Ramdaan sax ndeysaan moo ko yor. Xam nga kon kooku amatul jot. Léegi nag yow, pour ñu baal la li nga defoon noonu, wala pour nga ñëw dellusiwaat ci ñun fi mu nekk nii, yaa ñuy neexal ñun Faramareen yi. Yow yaa ñuy neexal pour ñëwaat def ak ñun featuring. Ay kan da ngay ñëw neexal ñu pour def ak ñun featuring. Boo ñu neexalulee nag, yaa xayti mulaana, ah waa ñun dañuy toye suñu voix rek, ndax ñun fi mu nekk nii ñëpp ñun la ñuy wër. Ah, ñi bëgg lu baax, ñi bëgg seeni woy ak seeni vidéo di dem ay millions, millions, millions de vues, ñun Faramareen bi ñun ngay wër. Léegi nag comme yow dem nga ba xam ne dugg nga ci internet beeg fépp, ba xam ne ñun fi mu nekk nii, wax dëgg fa Yàlla, ñoo teye nii couronne bi, nga bëgg a dellusiwaat, ah, dang ñuy neexal de. Akon, dang ñuy neexal ba pare doog a ñëwaat, ñu baal la nga def ak ñun featuring. Wax jang fi waxoon ba tey mu ngi fi. Bàyyi leen xeebaate, bàyyi leen gis nit yaakaar na nit kii fa mu toll rek lay toll, du ko weesu. Ah waa Yàlla baax na. Man tamit sama téléphone bii, ah waa baax na ba mu sotti rek. Sama téléphone baa ngi def yëf, maa ngi live muy def ay yëf. Waa garaawul, Yàlla baax na. Dinaa la changer nag, ndax xam naa changement ngay laaj. Mais en tout cas daal, Akon, ñu ngi lay ñaanal jàmm ak salaam, ndax doomu réew mi nga. Yow it def nga sa liggéey, nga sa liggéey ba prouvé. Waaye yaakaar naa ne Mariasine may sa bige, Mariasine Mar, chéri soxna Aydara Karara, moom dafa am fulla ak fayda, dafa xam boppam, dafa am ay valeur, dafa nekk nit koo xamante ni nit ku diñ la. Fu ko waay teg rek, boo ñëwee di nga ko fekk mu dépassé ko ba jàll dem. Kon nag léegi nag, comme dangaa bëgg a ñëwaat def ak ñun featuring, dangay sukkuraam jéggalu ba pare ñuy doog a def ak yow featuring. Boo ko defulee, xam nga yow dangaa dem Finlande. Fi mu nekk nii yaa nga Finlande. Akon, kan moo la déglooti? Kan nga dégg mu naan Akon, Akon, Akon? Déggatoo ko de. Danga ñuy neexal nag, sukkuraam jéggalu ne maa waxoon waxeet, comme na ko Ablaye Wade defee woon. Bu ko defee rek, ñun ñu daal di lay baal rek, nga daal di mën a dellusiwaat rek. Waaye fi mu nekk nii moom, ah, ñun ñu ngi doxal de, ñu ngi dem. Talaguñu la, Akon, talaguñu la. Moo tax gis nga àddina, nga gis nit di ko xeeb, mbaa nga koy tuutal, mbaa nga di ko déstabiliser, Yàlla loolu la gën a bañ. Ah waay, Yàlla baax na. Nee naa la bu leen seetaan vidéo bi ba mu neex a neex, ngeen fàttee ñëw Le Soleil añ si seeni calamar, crevette, gambas, coof, brochette de lot, dorade, coof, poulet frite, poulet yaasa, langouste, Cameroun, cigale. Ñu leen koy lakkal, ngeen jàkkaarloog brise bi di ko lekk muy neex rek ci dexu Maam Sang chez Adams Le Soleil. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaada waru ko war a am. A doy na waar. Hello guys, nee naa la tey dama kontaan. Ah, ma Sali ñëw sama restaurant. Moom mooy yaayu Mahfous. Xam ngeen Mahfous bu baax, mais sa maman, elle est très belle. Yow yaay yaayam dëggantaan wala?
Waaw.
Dëggantaan yaay. Mais yaayu Mahfous dafa tooy. Ah Yves, xoola, yaayu Mahfous moo ñëw tey sama restaurant, mu seet si ma, ma am mbégte ak bànneex.
On s'est régalé en plus.
Ba pare Xoola, ñun dañuy topp Mahfous, dañ koy seetaan, suñu fans la.
Et man yàgg naa topp Rita.
Di ko bégee. Yaayam moo ñëw seet si ma. Xale yi di laajte ndax est-ce que yaayam dëggantaan la. Moom nee na yaayam dëggantaan la. En tout cas, ta maman, elle est très belle.
Et toi aussi, Rita, tu es magnifique.
I love you, I love you. Kontaan naa, merci beaucoup, merci beaucoup.
Machallah. Ciao, ciao.
Envoyé ma ko léegi mu bokk sama ay chronique.
Ça marche. Ok.
Merci beaucoup, kontaan naa.